Ndax Bougane Gueye Dany ngi nee deful dara, saagawul, xastewul, menacé wul, mën a deful dara, tout defu ko. Ngeen jël ko toroxal ko.
Kii di Aïssatou Diop Fall di daw ci kaw opposant yi, di leen wax ni la 30 bii ñu jëm, képp koo xam ne demoo jàppale kii nga xamante ne nii moo di Bougane Gueye Dany, lépp loo xam ne Ousmane Sonko def na ko, yow yaay complice bi gën a mag. Kon duñ def lu dul digtal leen Aïssatou Diop Fall te ñëwaat. Ngeen xam ne kat Aïssatou Diop Fall moom du may dara ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Kon abonné leen tey, like, partagé baax, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Lépp ñun la, ñun ñoo am suñu faiblesse ba bàyyi Ousmane Sonko muy réussir fii. Bassirou Diomaye Faye na laa jeexalee, boo bàyyi Abbas Fall ci mbedd mi tey, àq di nga ko dina dal sa kaw. Ndax Bougane Gueye Dany ngi nee deful dara, saagawul, xastewul, menacé wul, mën a deful dara, tout defu ko. Ngeen jël ko toroxal ko, dugal ko paquetage foo xam ne yow duggoo fa woon, bas Ousmane Sonko dugg ko woon. Mu yor ay famille, yor ay bakkan, yor ay employé. Yéen kerew leen benn emploi, jox leen kenn liggéey, loolu di dàqaate ak di jël seen ay assassin di leen jox ay liggéey. Bougane Gueye Dany a pris des Sénégalais comme lui, investir. Ñun ñi ñëpp di entrepreneur, ñun ñëpp entrepreneur yi, toroxal nga ñu, boole ñoog banque yi pour ñu nangu ñu ba nga tëjee suñu buntu yëpp, tëj suñu compte yëpp, yóbbu tous les Sénégalais au chômage. Les seuls capitaines d'industrie qui nous restent doo Bougane Gueye Dany, nga bëgg leen toroxal, bëgg leen a xañ jant bi. Pour li ñëpp wax dëgg la, mooy le 30 novembre 2024, ku fi nekk ci opposition ngay dof dof layam layam yi te demoo Tamba taxaw pour la République, pour la démocratie. Sénégalais bu la voteel, complice de crime la. Sénégal ko opposant bu toog fii le 30 novembre 2024, pendant que Bougane le 30 octobre 2024, opposition opposant bu toog fii Dakar wala ci yeneen di continuer au calme sa nañ xam ne seen Sénégalais yi ñuy seetaan, ngeen xam ne ñooñu ñooy complice Ousmane Sonko, ñooy les fausses listes, ñooy ñi nga xam ne suba bi nga leen joxee seen kàddu, bu ñu demee Assemblée nationale yàqal ko Ousmane Sonko. Le 30 octobre 2024, toute l'opposition sérieuse dafa war a dem taxaw Bougane. Bu dee dañ ko nar a tëj nag, gestu gis li taxoon mu def combat pour le Sénégal. Li Bougane mooy man, mooy keneen ak keneen, ci dëgg rek lañ toog. Ousmane Sonko nekk ci ay fen, ñun ñu nekk ci dëgg. Kon opposition bi, le 30 novembre, le 30 octobre 2024, ci lañ xam kii ak kii. Amadou Ba rek la ñuy njëkk jiital. Boo fi toogee toppee toogee fi Dakar di layam layam yi ak les autres là di taxawaal, ku fi taxawaal Dakar rek ak yeneen dëkk yi, xamal ne kii bu ngeen ko sànnilee carte mu yàqal ko Ousmane Sonko. Yàlla sunu borom bi nag mooy décider. Sénégalais bu ngeen juumee ba joxaat Sonko, ñu nangu. Bu subaa bu fi kenn jooy, bu kon bu kenn ne yëguñu ko woon, ndax élection yi bu jeexee 2029 lañ jëm. Ousmane Sonko am majorité écrasante, rend ñu ñun ñëpp, écrasante, suul ñu ñun ñëpp. Sénégal lay suul, daal di libérer ab tous ces assassins. Ay assassins rek la àndal, ay assassins, ay criminels kese la àndal. Àndulu kenn, mën naa ko wax, Ousmane Sonko àndulu kenn ku baax. Bougane Gueye Dany nii, bu ngeen toogee yéen opposition bi, bàyyi ko mu dem toog fee, Ousmane Sonko nappaaje ko, du ngeen ko layoo ak suñu borom.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee ki nga xam ne moo di Aïssatou Diop Fall, gis nañ ni kat kii di Aïssatou Diop Fall tey moom dafa wax waxe xol, ndax nee na ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, bu ngeen doxee ba mu nekk li nga xamante ne ni mooy majorité, yéen ñëpp yéen Sénégalais it am ngeen problème. Tëkku na tamit li nga xam ne moo di opposant yi, di leen xamal ni suba képp koo xam ne demoo ca Bougane Gueye Dany jee ñuy àtte, xamal ne yow yaay complot bi gën a mag ci histoire Sénégal, ndax nekk nga koo xamante ne nii lépp lu Ousmane Sonko di def yaa ko ciy jàppale, te bis biñ la falee di nga jël lépp loo xamante ne nii xam nga nga dem jébbal ko Ousmane Sonko, di nga dem daal jébbalu ji ci Ousmane Sonko. Kon Aïssatou Diop Fall tëkku na ñi nga xam ne ñoo di opposant bi. Te Kii di Aïssatou Diop Fall nag dafa nekk koo xamante ne ni dañ koo war a bàyyi xel, ndax dafa yàgg di attaqué ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Tey nag dafa mel ni dafa wàcc sol mbubbu politique bi pour fas yéene daaneel ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko. Ndax Aïssatou Diop Fall dina man loolu wala du ko man, dinañ ci xam dara. Recensé daal kii di Aïssatou Diop Fall aalu na, ndax nee na képp koo xamante ne nii fexe nga ba ñu wooteel ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, di nga xam ne di nga lor lépp loo xamante ni mooy ñiy jiital li nga xam ne moo di entreprise su Sénégal. Ndax loolu mu wax noonu la demee wala déet, wala Ousmane Sonko noonu lay doxalee, loolu Sénégalais yi ñoo koy àttee le 17. Recensé daal li ba xam mooy politique bi yëngu na. Aïssatou Diop Fall nag moom mi ngi position bi mu newoon mook Assane Diouf soreewuñ, parce que moom it à chaque fois day dal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, te yàgg na ci dal. Booy xool sax daanaka dal Ousmane Sonko mooy li ko jëlee TFM li nga xam ne fa la newoon, yor fa ay émission yu mag. Tey jii nag mi ngi continuer di dal ci kaw ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Aïssatou Diop Fall nag lan la jublu ci di dal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko? Ah, dinañ si xam dara. Recensé daal kii di Aïssatou Diop Fall moom mi ngi continuer di dal ci kaw Ousmane Sonko bu baax a baax a baax, parce que dafa gëm ne kii di Ousmane Sonko dafay yàq li nga xam ne moo di réew mi. Ndax noonu la demee wala demeewul dara, di ngeen ci xam dara. Recensé moom li mu gëm mooy ki nga xamante ne ni mooy Ousmane Sonko, lépp lu koy yàqal ba ñoo ko ba plateau sax ku taq ci Pastef du ko fa invité. Ñi muy faral di invité li nga xam ne moo di site internet am mooy ñi nga xamante ne nii dañuy contre Ousmane Sonko wala dañuy dal ci kaw Ousmane Sonko fu ñu toll. Ñooñu ñooy toog ci plateau yi Aïssatou Diop Fall muy waxtaan ak ñoom, parce que lépp lu muy sawar mooy lu ñuy gàkkalee deru ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Kon kooku loolu lay dox moom. Kon moo fa Sen TV war nañoo mën a ànd. Moo tax tamit damaa yaakaar ne xanaa moom it la 30 bi kenn du ko dëgg fële ca Tamba, war naa bokk ci ñiy teew ca Tamba pour supporter ki nga xamante ne ni moo di Bougane Gueye Dany. Comme la 30 bii di ñëw daal, Aïssatou Diop Fall moom bokk na ci ñi nga xam ne ñi ngi koy xaar ca fële ca Tamba, ba xam bu demee dina am lum ca toxal wala déet. Ndax Aïssatou nag moom dafa nekk koo xamante ne nii du may dara ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Aïssatou dafa nekk koo xamante ne nii moom pare na pour lépp lu mu koy jar rek pour ñi nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye daal di fiy jóge. Mais loolu nag dina nekk lu koy topp, parce que kii di Bassirou Diomaye Faye dañ koo fal 5 ans, te yaakaar naa 6 mois rek la dawalagul. Kon yaakaar naa fii ba 2029 moom élection moom yaakaar naa bu yi jeexee, xanaa élection maire, mais élection yi falak folli moom dinañ ko fi xaaraat ba booba. Kon fi ñu toll nii yaakaar naa moom lu way jeex jeex na, jéem a xool nag nuñ jubóo ba ak état bi ba mën a déroulé seen entreprise yi moo gën di jéem a braquer ak état yi wala di jéem a xuloo ak état yi, parce que suñ état yi ñu nekk ni neexu ñoo xulool, neexu ñoo xeexal. Te fi ñu toll nii nag dafa mel ni ci tànk yooyu ci la kii nga xamante ne nii moo di Aïssatou Diop Fall bugg a taxaw, fas yéene xeex ak état Sénégal pour jot li ñu moom. Dañ jaakaar ne ñoom dañ leen koo xañ, te yaakaar naa ni kenn xañu leen ko, ñoom ñoo ko dugal. Parce que nit nag doo xeex nit, nit da ngay xeex système te bàyyi nit, mais du question nit ki si jëmmam ngay attaqué. Te ñoom li ma gis ci ñoom mooy ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko rek la ñuy attaqué. Ñoom nit ki mooy ki leen intéressé, ñoom nit ki ci la ñuy dal fuñ toll. Looloo waral chaque jour ñuy am problème. Mais yaakaar naa ne comme kii di Ousmane Sonko moom, yaakaar naa instant yi ñu toll nii tàcc ko moo gën bañ ko puus ko, moo gën bañ koo puus, parce que yaakaar naa bërigo ci mbartal la, puus mu dem, puusul mu dem. Comme noonu la demee nag, yaakaar naa teel koo puus bala nga cee bañ a bokk mooy li gën, nga bàyyi bañ nit ñi puus ko ngay daw di dabi, dañ naan la yow puusoo woon, fekk yoo ñi puus ñëpp teg seen loxo la rek, bërigo la woon boo xam ne boo ko bàyyee sax mu demal boppam. Kon koo xam ne nag boo ko bàyyee mu demal boppam teg ci sa loxo day nekk li gën. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné tey like vidéo yi te di ko partager bu baax a baax a baax. Di leen wax fii mooy seen 16 Buzz.